Xamal la, oriental, teg la ci yoonu jub boo xam ne mooy tax nga mën a ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla googu kat moom mooy ëpp solo ci mbir yi. Képp ku ragal Yàlla rek dana am aw yiw, waaye nekk bu ragal Yàlla moom lu nekk mën na caa dugg. Loolu moo tax sax koor gi ñuy koor, Yàlla ne dama leen koo digal la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Kon Moussa mi ngi tàmbali di wax ak Firawna wax ju nooy, ndax Yàlla moo ko digaloon loolu. Wax na ko ci Alxuraan ci beneen béréb ne ko: yow Moussa yaak Haarun, bu ngeen demee ci Firawna, fa quulaa lahu qawlan layyinaa, nañ ko wax wax ju nooy joo xam ne la'allahu yatazakkar aw yaxsha, ndax mu fàttaliku waaru ba mën a ragal Yàlla, ba mën a ragal Yàlla. Kon gis nga ne Yàlla moom nit ki ragal Yàlla ñor na ko lool. Ba léegi Yàlla mi ngi nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dialogue bi doxoon diggante Muusa ak Firawna, waaye tam la xewoon seen diggante ci ay jëf. Yàlla na yonente bi Muusa da yemul rek ci waar Firawna, waaye fa araahu l ayata al kubra, daf ko wan sax kiimaan gu rëy ga, daf ko wan kiimaan gu rëy. Te kiimaan ga mooy sànni yat wam yor moom Muusa, yat wa soppaliku jaan, ngir mu confirmer Firawna na ko kat Yàlla ma yónni, te lii ku Yàlla yónni woon mënu ko. Génne ab loxoom itam tàllal ko ca kaw, loxo ba weex tàll, leer naññ naññ naññ, lépp ngir wan ko ne ko kat Yàlla ma yónni. Waaye ànd ak loolu lépp nag taxul Firawna gëm le Muusa doon woote. Ginnaaw ba ko Muusa waaree ba sonn, wax ko la ko Yàlla wax ci wax ju nooy, wax ju teggiinu, ba noppi tam wan ko ay kiimaan, lépp ngir bëgg Firawna gëm Yàlla ba aw ci yoonu siraatal mustaqim, dugg ci lislaam. Ànd ak loolu lépp Yàlla nee na Firawna fa kazzaba, dafa weddi Muusa moomu, ne ko waxu dëgg, li ngay wane du dëgg, ba noppi wa asa, daal di mooy Yàlla. Kon wuyuwul li ko Muusa doon woo. Yëmut ci loolu, waaye summa adbara yas'a, daal di wan ginnaaw Muusa, daal koy embargo, daal koy abandonné, di dem di wéy. Kon daal di gedd, wan ko ginnaaw di dem. Summa jim wax day tekki ne Firawna weddi gam weddi Muusa, gëm njëkk a weddi, daf ko weddi geneen weddi gu gën a yées, te mooy yëmul rek ci ne ko waxu dëgg wala boog gëwma li ngay woote mbaa duma la wuyu, waaye da caa yokk wan ko ginnaaw, wan ko ginnaaw. Kon mi nga tegtale ne kon àggoon na ca njobaxtalug weddi, àggoon na ca njobaxtalug féttéerlu, te mooy wan ginnaaw dëgg ak di dox ngir nag yàq loolu. Nga xam ne yëmul sax ci weddi Muusa, waaye da doon kompolo ay nit, di def ay effort ngir sàkkal pexe Muusa mii. Yàlla daal di leeral nag Firawna lam def ginnaaw ba. Nee na moom Firawna ba wanee ginnaaw Muusa, fa xashara, dafa dajale nit ñi, fanaada, daal leeni woo, daal di woote. Kon dafa yabal ay soldaaram ñu forcé nit ñi ne ñu ko ñëpp wuy si. Boobu moom mooy buur di bummi ba noppi nekkoon tam benn dictateur bu mag boo xam ne moom lu mu bëgg a def da koy def te du ci sóoraale kenn, moo xam arrangé nit ñi, moo xam arrangé wu leen. Kon fa xachara, mu dajale nit ñi, fanaadaa, daal di woote ci kàddu gu xumb ba ñëpp wuy si ko. Mu daal ne ana rabbukumul a'la, man maay seen boroom bi gën a kawe, maay seen boroom bi gën a kawe. Gis nga ana rabbukumul a'la ji ni mu ko waxee day tegtale ne man rek maay seen boroom, man maay seen boroom. Dafa jëfandikoo siixatul xasr, man rek daal maay seen buur, maay seen boroom bi nga xam ne maay ki ngeen war a jaamu, te maay boroom bi gën a kawe. Loolu da ko wax ngir tontu Muusa ci woogum ko doon woo ci wéetal Yàlla ak sellal jaamu Yàlla yi ngir Yàlla kese. Moo tax mu ne nit ñi Muusa li muy wax du dëgg te bu leen ko déglu, waaye man mii maay seen boroom bi gën a kawe, kon man ngeen war a topp, man tam ngeen war a jaamu, man ngeen war a gëm. Ba loolu amee nag Yàlla daal nettali nag la juddoo ca loola, maanaam loolu lam jur ci ay musiba ak mbugal ñeer Firawna moomu ndax bew gum bew. Yàlla ne fa axadahu llaahu, Yàlla daal di koy jàpp, daal di koy teg Nakaalal axirati wal ula, mbugalum àdduna ak mbugalum alaxira. Nakaal moom mooy mbugal moo xam ne dafa metti lool, nga xam ne sax boo koy xool yow da ngay maanaam bànneexu ci nekk ngi nekk ci jàmm yow. Képp ku ko xool da cay waaroo. Kon Yàlla daal di teg Firawna mbugal moo xam ne ci àdduna la tàmbalee, moo tax mooy nakaalal axira wal ula. Gis nga dafa jëkk tudd alaxira ndax mbugalum alaxira moom moo gën a metti te itam moo gën a yàgg te mooy sax, moo tax moom la njëkk tudd nakaalal axira. Da koo teg mbugal mu metti fii ci fële ci alaxira, waaye itam wal ula mbugal ko itam fii ci àdduna. Te mbugal gi ci àdduna moom mooy lab gum ko labal ci ndox mu faatu, ndax da doon dàq yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ba Moussa jaar ci géej gi mook ay nitam, Firawna woo ay nitam moom itam di topp Moussa ba ñu sóobu ci géej gi, moom itam mu sóobu ca. Ba Moussa jaaree ci géej gi ba jàll, fekk aw yatam la dóoroon ci ndox mi, yat bi def ay yoon mu jaar ci mook nitam. Ba mu jàllee ne Yàlla na ko rocc saw yat, mu rocc yat ba, Firawna daal di lab, daal di faatu. Moo tax Yàlla ne kon mosal naa ko mbugal fii ci àdduna, waaye itam mosal naa ko mbugal ca àllaaxira itam. Mbugalum àdduna bi kon moom mooy lab goo ko Yàlla labal fii ci àdduna. Kon Yàlla mi ngi nettali mbugal mi nga xam ne moom lay mbugal Firawna, te mooy mbugalum àdduna ak mbugalum àllaaxira. Mbugalum Firawna moomu Yàlla mi ngi koy wax ci yeneen béréb yu bari ci Alquran, bokk na ci fa muy waxe naan: wa xaaqa bi aali Firawna suul azab annaaru yuraduna alayha guduwa wa ashiya wa yawma taqumu saa adxilu ala Firawna ashadd al azab. Laay bi kon day gën a firndeel li ñu waxoon sànq ci ne mbugalum alaaxira dafa gën a metti, ndax Yàlla wax na ko fii ashadd al azab. Loolu moo tax mu njëkk koo tudd, fa axadahu llahu nakaal al axira la njëkk a wax, doo ko wax wal ula. Loolu nag da ko wax ngir képp koo xam ne da ngay jëf-jëfi Firawna nga waaroo ci, jële ci bind ba bañ a bokk ak moom mbugalam moomee. Ba nga waxee ba nag moo tax mu ne inna fi dalika, nettali boobu ma nettali tam dox diggante Muusa ak Firawna ak la ca aju ci muccug Muusa ak alagug Firawna, alkug Firawna. Inna fi zalika, yooyu ma nettali day la ibratan liman yaxsha, ak waar la ak xuppe la, ab bind la ci képp koo xam da ngaa ragal Yàlla. Képp ku ragal Yàlla te bëgg a mucc, danga ci waaroo xam ne kat topp Yàlla mooy tax a mucc, comme ni yonent Yàlla Muusa mucce, waaye mooy Yàlla ak féttelu mooy tax alku, comme ni Firawna alko. Kon ku bëgg mucc gaawal tuub. Loolu nag Yàlla da ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir firanteel ko ak dalal xelam, waaye itam ngir xupp yéefar yi nga xam ne ci seen biir la yonent bi nekkoon, ñu daan weddi yonent bi guddi ak bëccëg ba noppi continuer ci seen weddi googee. Yàlla bëgg leen wax ne leen su ngeen tuubu dellu si, li daloon Firawna dana leen dal. Ginnaaw ba nag Yàlla dellu si waat di waxati mbiri yowmal qiyaam ak wane ne kat lu mën a nekk la, dekk googu ngeen weddi tam lu mën a nekk la. Mu ne a antum ashaddu xalqan ami samaau banaaha. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéenay weddi dekki, naan mën naa nekk ak mënta ne, ak di wax ne ndax buñ faatoo ba see daañu dekkalaat, xanaa da ngeen a jàpp ne Yàlla bind, maanaam dekkal leen dafa gën a jafe bind gi mu leen bind? Da ngeen a yaakaar ne daal bu ngeen faatoo ba see Yàlla dellu si leen ci dund ngeen dundaat, loolu dafa gën a jafe am gi mu leen amaloon, sàkk gi mu leen sàkkoon te amu leen woon. Li ma bëgg a wax mooy rek ki leen amaloon te rek amu leen woon, kooku ginnaaw bu ngeen amee ba jóge fi, su leen bëgg a dekkalaat waru koo jafe, ndax kooku moom coobaram lay jëfandikoo te lépp lu mu bëgg day wax nekk rek mu nekk. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Mu teg ci itam ay kàttanam ak ay kiimaanam ak yu mbind ngir gën a wane rek ne dekk googu mën naa ne. Kon antum ashaddu xalqan ami samaau banaha, xanaa gisu leen asamaan si Yàlla tabax? Ndax da ngeen jàpp ne moom dekkal leen moo gën a jafe bind asamaan?
Te Yàlla day moo bind asamaan, asamaan si ngeen gis ak ni mu rëyee, ba ngeen juddoo ba da ngeen fekk ko fi, te du màggat, du xumaag, du ruus, du fënax. Yàlla moo mu ngeen naan mënuñoo dekkal, moo ko bind. Ku mën lool nag war naa mën a dekkal. Laaya bi xaw naa nuroog laaya ba Yàlla wax la xalqu samawati wal ardi akbar min xalqi naas. Yàlla nee na bind asamaan ak suuf moo gën a jafe, moo gën a rëy bind nit ñi. Mu ne asamaan soos dama ko bind ba noppi, rafaa samkaha, ma yëkkati ak guddaayam ak tabaxam, fa sawwaaha, ba noppi itam ma yemale ko ba mu yem, ma yemale ko ba mu yem, rafet, mel ni ma bëgg, def amut ay xóot xóot, amut ay bën bën, amut ay xar-xar. Fa sawwaaha. Loolu day firndeel loo xam ne benn waykatu arab waxoon na ko: inna allazi samaka samaa bana lana baytan daa imu a'zu wa atwalu. Ñu ne ki bind asamaan daal, kooka day wane ne moom rek moom mooy Yàlla. Te ñu ne ci Alxuraan feneen sax Yàlla waxee maa tara fi xalqi Rahman min tafawut, doo gis mukk ci Yàlla bind ay manki manki mbaa ay xar-xar. Kon Yàlla moo bind asamaan ba noppi itam yëkkati ab tabaxam ba mu kawe ba noppi, fa sawaaha, mu yemale ko, amuti xóot xóot, amuti bën bën. Wa aghtasha laylaha, ba noppi itam mu lëndëmal ak guddeem, mu lëndëmal ak guddeem. Wa aghtasha laylaha wa axraja duhaaha, ba noppi itam mu génne ab yoor yooram ak leeram, ab leeram. Kon Yàlla ci coobareem ak ci kàttanam moom moo bind asamaan ba noppi di ko def léeg-léeg mu lëndëm. Ndax la tax muy lëndëm moom mooy jant ba nekk ci biir asamaan moom mooy dugg, mooy fàddu, mooy sox, moo tax mu guddi di ñëw mu lëndëm. Wa axraja duhaaha itam moom Yàlla moom moo génne leeruk asamaan yooyu, ndax weer wa nekk ca asamaan ya moom mooy, wala boog jant ba moom mooy génn bu bët setee, bu ko defee mu daal di leer naññ. Moom Yàlla moom def loolu nag, soo waxee ne dina leen dekkal, ngeen war koo gëm. Mu teg ci itam wal arda ba'da dalika dahaaha, suuf si itam, wal arda ba'da dalika dahaaha, ginnaaw bi nga xamee def na loolu ba noppi itam moom Yàlla moom moo bind suuf si ba noppi tàllal ko mu tàlli ñareet. Wax nga mu wax ne ba'da dalika tax na ba yenn borom xam-xam yi jàpp ne kat asamaan si la Yàlla njëkk bind ci suuf. Waaye li nga xam ne moom la jumhur lu ulama wax, li ëpp ci borom xam-xam yi moom mooy suuf la Yàlla njëkk a bind ci asamaan. Seen tegtal bokk na ca li Yàlla wax ne huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian thumma stawa ila sama fa sawwaahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Loolu moo tax ba yenn borom xam-xam yi dañuy jéem a dëppale ñaari laay yi. Lu tax Yàlla wax feene xalaqa lakum ma fi ardi jamian ba noppi ne summa stawa ila sama, fii nag mu ne wal arda ba'da dalik. Ku mel ne Abdullah Ibn Abbas jële nañ ci moom mu ne Yàlla dafa njëkk a bind suuf ba noppi, waaye bi mu ko bindee moom nekkut woon du tàlli ñareet. Daal bind asamaan ba noppi doo ko ñëw tàllal suuf si. Loolu moo tax mu wax fii ne wal arda ba'da dalika daxaaha. Kon Yàlla ginnaaw bi mu bindee asamaan ba noppi la ñëw doo ko tàllal suuf si. Tàllal gi mi ngi ci jublu rek ni mu ko tàllale ba noppi def ci ay montagne, def fi itam ay garab. Am na it ñu ne ba'da dalika ji mu wax fii dafa amee maanaam maa ay wal arda maa zalika daxaaha, nga xam ne kon ba'da zalika fii maanaam maa zalika lay amee. Lu ci mën a am rek Yàlla kon mi ngi wane ne moom Yàlla moo bind suuf si ba noppi itam nag axraja minha, mu génn ci biir suuf soosu maaha wa maraaha, suufam, ndoxam akub dund bu ngeen di dunde. Li ma bëgg a wax mooy man Yàlla man mi bind suuf si def ko muy ab dëkkukaay ngeen fii sax, ba noppi itam ma génne ci suuf soosu ay bëti ndox yu bari, ay teen, Ak ay géej ak ay dex ak ay sayaan. Ba noppi itam génn ci maraaha, mooy lu ngeen di dunde, loo xam nit ak bàyyi may ñëpp dañ koy dunde, mooy maraaha. Man Yàlla mi def loolu, kon su ma leen waxee ne leen dinaa leen dekkal, ngeen koo gëm. Moom Yàlla moom itam mooy ki nga xam moo def wal jibaala arsaha, moom moo samp ay doj, ay montagne ci suuf soosu ba ngeen mën fee dëkk. Gàncax googu nga xam ne moom laa génn ci suuf si itam dama ko def mataan lakum, mu nekk ab dund ñeel leen. Mataa mooy lu nit ki xéewloo di ci bànneexu. Kon Yàlla mi ngi wane fi ay xéewalam yi mu xéewale jaamam ñi, ba noppi ne dama ko def mataan lakum, mu nekk ab dund, nekk ab ay xéewal ñeel leen yéen nit ñi, wali an'aamikum ak seeni jur, seeni bàyyi ma, seeni fas, seeni mbaam, seeni xar, seeni bëy, seeni ginaar yi génn ci suuf dañ koy lekk, seeni jur itam di ca lekk. Kon loolu Yàlla da ko wax wane ne moom rek moo ko def te kenn dimbalu ko ci, waaye bëgg wane ne ki am kàttanu def lii kat su leen waxee ne dana leen dekkal ngay war koo gëm, bu leen waxee ne itam yawmal qiyaam luy ñëw la ngay war koo gëm. Ginnaaw ba nag Yàlla tàmbali dañuy xibaar mbirum ñi texee di yawmal qiyaam ak mbirum ñi texe. Mu ne fa iza jaat tammatul kubra, buñ demee ba musiba mu màgg ba ñëw. Ab taamma mooy musiba mu rëy rëy rëy, musiba moo xam ne bu ñëwee xeli ñëpp ci loola la ñuy nekk, kenn du xalaat leneen lu dul lii, te loolu mooy yawmal qiyaam. Saa yu taammatul kubra ñëwee day, su boobaa da ngeen xam ne li ma leen dig lépp di leen ko wax ci xewaat bis penc lu am la te lu wér la. Bis boobu bu ñëwee, yow moom mooy bis ba nga xam ne yatazakkarul insaanu, doomu aadama bu nekk dana fàttaliku maa saa lam jëfoon, la nga jëfoon te fàtte woon ko ba faatu, Yàlla moom fàttewu ca dara, te yowmal xiyaam da nga dekki janook moom fàttaliku lépp ba xam ne kat lépp loo dal yowmal xiyaam yaa ko teg sa bopp, waaye Yàlla moom tooñu la. Nit dana dekki gis ñam daan jëw, fàttaliku ñam daan rambaaje, fàttaliku ñam daan saaga, fàttaliku ñam daan iñaana di leen soxore fii ci àdduna, fàttaliku wujjëm yam daan xulool, mbaa muy xeex ak ñoom, mbaa mu di leen siis, mbaa mu di leen bodd, wala sax mu di leen liggéey. Fàttaliku itam doomi wujjëm yam daan soxore ak iñaane ak liggéey ak di leen rambaaje. Fàttaliku itam ñam daan xas ak di leen ŋàññi, fàttaliku ñam daan trian, fàttaliku julli yam daan faat, fàttaliku koor yam daan bàyyi, asaka yam daan lànk bañ koo génnee, yépp doomu aadama koy fàttaliku yawmal qiyaam, yawma yatazakkaru l insaanu maa saa. Waaye ñi defoon lu baax itam lépp dañ koy fàttaliku foofa, su ko defee ñoom di bég. Kon bis boobu bu ñëwee, wa burrizatil jaxiimu liman yara, ba noppi itam ñu feeñal sawaraw jaxiim bam ne fang, ba képp koo xam ne da ngay gis nga mën koo gis, képp koy gis rek da ngay gis sawaraw jaxiim mu ne fang. Bis boobee day bu ñëwee da ngeen xam ne nag Yàlla lam doon wax lépp lépp dëgg la, te duy lëb ak lippeen, waaye lépp a ngi nii ngeen janow moom. Su boobaa fa amma man taxa, képp koo xam ne dafa bewoon, jéggi dayoo, amul soxla ci li Yàlla digle, yoonam ci li Yàlla tere, yoonam nekkul ci diine, yoonam nekkul ci lislaam, xanaa dafa bew topp bànneexam ak bakkanam. Wa aasaral xayaata dunya, ba noppi tam mu jiital adunaam ci àllaaxiraam, intérêt àdduna daal moo ko jaral yendu àll, jaral ko fanaan àll, jaral ko yàq taam, jaral ko yàq ay nelawam. Waaye lu jëm ci àllaaxira moom, jëm bis penc moom, jaral ko seq jéego, jaral ko yàq dara, jaral ko yàq benn dërëm, sànq benn dërëm, mbaa mu jaral ko perte temps wala ay nelawam. Kooka day fa inna al jahima hiya al mawa, sawaraw jahim boobu ñu feeñal ba ngeen gis ko, Moom mooy ab dëkkuwaayam, moom mooy dëkkuwaayab ñi texee di. Sawaraw jaxiim boobu nga xam ne tàkk di bérax béraxi, képp ko xam ne topp sa bànneex, topp sa bakkan, jiite sa àdduna ba faatu, sawara woowu mooy doon sa dëkkuwaay. Mu ne wa amma man xaafa, ña nga xam daan koo xam ne dafa ragal maqaama rabbihi, teew ga muy teew ca kanamu boroomam, dekki ga muy dekki taxaw ca kanamu boroomam, koo xam ne moom loolu da koo gëm ba noppi itam ragal ko ba di ko waaj, ci ay jëf yu baax, di ko waaj ci ak ngëm gu wér ak jëf yu sell, ba noppi itam nag wa naha nafsa anil hawa, mu tere bakkanam lépp luy bànneex boo xam ne ak mooy Yàlla la. Lu mbir neex neex mu jekk ko man ko, waaye bu xamee ne ak mooy Yàlla mu ba ko, bàyyi lépp lu Yàlla tere, bàyyi lépp luy ak réer, kooka day fa innal jannata hiya al mawa, aljana moom mooy dëkk waayam. Kon Yàlla wax na fi ñaari kuréel, kuréel boo xam ne moom dafa bew jiital addunaam ci alaaxiraam, kooku Yàlla nee na jaxiim, sawaraw jaxiim mooy ab dëkkuwaayam. Waaye ki ragal Yàlla nag tey xeex ak bakkanam, di xeex ak bànneexam, di jëf-jëf yu baax, kooku moom Yàlla nee na aljanna mooy ab dëkkuwaayam. Ginnaaw bi mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yasalunaka an saa, yéefar yi day ñu ngi lay laaj naan la bis penc boobu kañ lay ñëw. Laaj boo xam ne sax laaj jóg ngir gëm ko, waaye dañ koy laaj ngir rek ñaawal la ak naqaral la. Yasalunaka an saati, ñu laaj bis penc boobu di saa, ayyaana mursaaha, kañ lay ñëw. Nga Yàlla ko tudde saa, muy aw waxtu, ndax gàtt gum gàtt ci Yàlla, ndax gàtt gum gàtt ci Yàlla. Am na it ñu ne Yàlla da ko tudde saa ndax maanaam ne ca xisaab gaawe, Yàlla ni muy réglé jëf jaam ñi ni muy gaawe ca bis ba. Am na it ñu ne dañ ko tudde saa ndax li muy xew ci mbetteel. Kon Yàlla neen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéefar ñi ngi laaj saa muy bis penc boobu naan la ayyaana mursaaha, kañ lay ñëw. Yàlla nag andil ko ak tontu ne ko fii ma anta min zikraha, waaw yow ci lan nga leen di waxee kañ lay ñëw, naka nga leen di waxee kañ lay ñëw. Kon weddi na laaj boobu nga xam ne moom la yéefar doon laaj yonent bi sax naa ko saa kañ lay ñëw, waaye itam mu tontuwaale ko ne ko nag nan nga leen di waxee kañ lay ñëw. Am na ñu ne fii ma anta jum wax fii ma gi dafa dàq seen laaj boobu, daa bëgg wax daal ci lan nga leen di waxe ni muy ñëwee, ba noppi nag andi tontu te mooy anta min zikraha, yow mii bokk nga ci màndargay bis penc, ndax yow la Yàlla mujj yoon ni kon nga ñëw ci mujjug jamono di ko fàttali nit ñi, kon bokk nga ci màndarga. Am na ñu wax loolu. Kon ñu ngi la laaj bis penc, waaye yow day tane woo leen ci ndax xamoo kañ lay ñëw, te itam yow loolu du sa liggéey. Yow di wax bis penc kañ la moom du sa liggéey. Lay sa liggéey kay mooy nga wax leen rek ku bëgg a mucc bis penc nan lay def, ak it xamal leen ne dana ñëw. Kañ la nag moom Yàllaa ko xam. Yàlla wax na ci yeneen aaya ci Alxuraan ne inna Allaha indahu ilmu saa, Yàlla moom dong moom moo xam kañ la bis penc di ñëw. Wax na feneen nit ne yonente bi yasalunaka an saa ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa huwa. Ñu ngi laaj bis penc kañ la, waaye bu ñu la laajee rek qul innama ilmuha inda rabbi, neen la Yàlla rek moom moo xam kañ la bis penc di ñëw. Kon yow li la war rek mooy innama anta mundiru man yaxshaaha, yow daal la la war mooy nga waar képp koo xam dafa ragal bis penc boobu te di ko waajal. Yow loolu mooy sa liggéey. Waaw, kon fii ma anta min zikraha ila rabbika muntahaha, Yàlla moom rek moo xam bis penc. Kon ñu ngi la koy laaj, waaye ila rabbika muntahaha moom Yàlla rek moo xam bis boobu kañ la, moo ko xam dëgg-dëgg. Mu doog na ko nag Innama anta mundiru man yaxshaaha, yow daal dangaa ñëw ngir xupp ak waar képp ko dafa ragal bis penc boobu te di ko waajal. Yow loolu mooy sa liggéey. Waaye di wax kañ la moom ak ñaata at a ci des ak kañ lay ñëw, loolu moom du sa liggéey te Yàlla xamul lu ko sax nag, ndax Yàlla moom dong moo xam kañ la bis penc di ñëw. Loolu da ko wax ngir bëggoon ñu bàyyi laaj yooyu ñuy laaj te jëf jëf joo xam ne dañ koy waajal bis boobu, loolu moo ëpp njariñ. Waaye tam ngir tiital leen nag, wan leen ne kat Yàlla sax waxul kenn kañ la bis penc di ñëw. Kon nag gannaaw waxul kañ lay ñëw, man ne suba, man ne gannaaw suba, kon li war rek mooy ñu gaaw waajal ko bala muy ñëw, waajal ko ci ay jëf yu baax, waaye waajal ko itam ci ngëm Yàlla. Fi nga fi Yàlla dafa wax ne ko innama anta mundiru man yaxshaaha, mooy yow da ngay ñëw ngir waar képp koo xam dafa ragal bis penc boobu. Ànd ak na yonante bi sax ci ñëpp la ko Yàlla yónni, ñëpp lay waar, ñëpp lay xupp, ñëpp lay woo ci lislaam. Waaye li tax Yàlla na ko mundiru man yaxshaaha, da nga ñëw rek ngir waar ñi ragal bis penc, mooy daa xam ne ña ko ragal rek ñoom ñoo jariñu ci ak waaram moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Ña ragal bis penc te di ko waajal ñoom ñooy jariñu ci ay waareem. Waaye ñi nga xam ne moom gëmuñu bis penc, ñoom moom lu yonante bi waare waare duñ ko gëm, duñ ko déglu, te itam duñ ca jariñu, duñ ca jariñu. Moo tax yawmal qiyaam am ñuy wax ne law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sa'ir, buñ nekkoon di dégg wax ña ñu daan waar mbaa ñu amoon xel di jëfandikoo la ñuy wax, kon de duñ bokk tey ci ñuy tàbbi sawaraw sa'ir wii. Kon la ma waxoon ci yeneen saar ne sayazakkaru man yaxsha, mooy ki ragal Yàlla daal moom mooy fàttaliku, moom la fàttaliku di jariñ, waaye ki ragalul moom loo waare waar du ko jariñ dara. Loolu léegi ne firndeel fii rek moo tax mu ne ko innama anta mundiru man yaxshaha. Ka annahum, ñoom ñoo ñuy day di weddi yawmal qiyaam, bis buñ dekkee ba gis ko, yawma yarawnaha, bis buñ gisee yawmal qiyaam jooju jàkkaarloo moom, xam ne dekk gën ñu wedde ngi nii, lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, dañuy rëccu ba mel ne ke ñoom kat nekk gañ nekkoon ci àdduna dafa dund ak lañ tëdd ca bàmmeel la muy yàgg yàgg, day mel ne ak ngoon akub yoor yoor dong lañ fa sax. Ashiya mooy waxtu wi tàmbalee ci bu midi jotee jëm jant bu so. Bu dee duxaa nag mooy waxtu wi nekk ci yoor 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 jëm midi dem bëccëg. Yàlla neen nag yow yéefar yi wedd bis penc bu yoma xew bañ lekk lañ nekkoon ci àdduna ak bàmmeel ya dafay gàtt ci ñoom ba day mel ne daal ñoom saxuñu ci bàmmeel ya ak àdduna lu may as yoor yoor wala ak bëccëg.